Waat.
Maa ngi lay rappelé waat sama diggante ak am na ay combat yu ñu doon mane. Yoo xam gisatu moo xam ne gisatuma la, sensé nga léegi.
Ban
Ndax tax nga sensé? Li tax nga sensé?
Ban combat lañu
Mooy Ousmane Sonko mii muy moom mu àndal sama xarit la. Benn bakkan. Mais Ousmane Sonko, xanaa ko moom bi Macky Sall gagné réew mi, moom la njëkk yabal ni ko demal auditer Pape Diop.
Ousmane Sonko.
Waaw. Moom la njëkk yabal impôt domaine ni ko demal nga auditer Pape Diop.
Ah, loolu tamit beneen Beneen information.
C'est très grave.
Léegi ñu bàyyi ko mu répondre ci loolu, ñu tëj. Parce que waxtu bi jeex na très rapidement.
Ousmane Sonko, inspecteur des impôts et domaines.
Liggéeyam la woon.
Enquêteur la. Mais man dama bëgg sëñ bi wax man lan laa changé ci combat yi ñu doon mëne.
Bari na.
Déet, wax ci benn rek, benn rek.
Xam nga du ma toog fii di révéler daal, mais en tout cas daal.
Non, révélé.
En tout cas daal am na ay combat yu ñu doon mën a yow. Mais xam naa ne fan yi moom.
Mais c'est normal parce que ci Opposition ngeen bokkoon.
gisatuma la quoi. Waaw, ba léegi.
Mais c'est normal parce que ci opposition ngeen bokkoon. Très rapidement parce que
Combat parlementaire lañ doon mëne man ak yow.
Combat parlementaire ak Ak combat politique, mais gisatuma la.
combat politique. Defal ndànk rek.
Waaw.
Ah.
Defal ndànk, gëstoo ma fan.
Mais daal
Ci combat
yi ci terrain bi.
Ban terrain?
Ah, yaa ngi ci terrain.
Fan nga ma seen?
Ban terrain?
Fan nga ma seen?
Yow, ban terrain nga nekk kalo?
Ci terrain politique bi.
D'accord. Alors loolu Loolu dinañ, loolu c'est un débat bu ñuy
d'accord.
Léegi question bi.
Très rapidement ñu tëj, waaw.
Moo doon lan ci encore ti?
Non, moom Dala interpellé woon par rapport ak Gisatu la ci combat politique
xam nga. dafa interpellé.
Parce que combat Assemblée du ko gis, du wax.
ak li ngeen doon mëne, waaw. Waaw, c'est ça.
Dara quoi, ñu bàyyi ñu foofu.